Gis nga jigéen, bu la lii bett mukk. Gis nga lii ak li nekk ci sama ndigg dafa uute. Gis nga jigéen joo gis nga bàyyi góor, góor gi du nangoo wutaat beneen jabar, wala góor gi du nangoo demaat fenn, wala góor gi même bu bàyyee jabar Afrique it day toog fii rek muy freeze, wala léeg-léeg rek mu dugg ci douche bi rek njakkam njakkam ko génne ko. Lii moo tax.
Te ma wax leen leen na, bu leen fàtte ne ci ànd bi la dooree de. Mu ngi gilli ba tey nag, maa ngi bugg a dee xet gi fii. Man kenn maa xam aka maa ko xam. Mu ngi, mu ngi, mu ngi ànd baa ngoog de. Ah, boobu duggut ànd bi, foogoon naa ne ci ànd bi la em, waaye bi léegi na safati ànd bi.
Gis nga lii mooy bis bi nga xamante ne bii ne nëbalal nga sa jëkkër. Toog ngeen. Xanaa xamuloo ne sëy du bis bu jot? Xanaa xamuloo ne sëy du bis bu jot?
Du bis bu jot.
Du bis bu jot rek ngeen war a nekk ci kaw lal bi. Léeg-léeg mën ngeen a fóonante, raayante ba pare tëdd nelaw.
Mu em fa.
Fekk booba nag yéen a ngi koy ñoral.
Waaw.
Parce que xam nga góor, lu ko daaneel yomb na.
Waaw.
Te gis na ku sa jëkkër gëj a moy, yomb naa xam. Ma wax leen secret bi. Gis na ku sa jëkkër gëj a moy wala mu tàggu la tukki. Yéen jigéen ñi nag laay waxal. Gis nga bu dikkee rek sexal ma rek Papa Ndiaye mu ndaw mi.
Yeah.
Gis nga boo ko sexee rek sëgg ci ñaari doom yi ndaw yi rek dina am xet bu mu la jox, kooku mooy moyul woon.
Waaw, boobu Natasha.
Dellu fa, dellu fa.
Mag yi ñu koy wax. Damay dégg mag yi ñu koy wax, waaye daf ma daan jaaxal loolu, naka nga koy mën a Understand nga xam.
Loolu moo am nag. Loolu moo am nag, parce que xam nga lu tax? Loolu Yàlla moo ko def ci góor goo xam ne bii ne moyul. Góor guy moy diggante boobu du xeeñ dara. Nanga ko sang, nanga ko raxas ba mu set, nanga ko def lu ne, waaye diggante boobu du xeeñ dara.
Kuy moy.
Kuy moy.
Waaw.
Diggante boobu du xeeñ dara. Waaye gis nga moy, bu ko sa jëkkër defee, bu la tàggoo tukki at, wala mu tàggu la tukki 3 months, bu dellusee rek, duggal rek ci diggante tànk yi rek di foo papa ju ndaw ji. Moom pour moom mi ngi yaakaar ne yaa ngi fo, fekk na booba yaa ngi discover ndax daf doon fo wala fowul.
Koo koy ngañ.
Déet.
Ah, waaye Natasha, ma wax la li nga xamul tamit. Gars yi nee nañ tamit ko góor guy mooy tamit. Maanaam affaire yu ndaw yi tamit boo ko jëlee nga peese ko, ñu ne dang dee gis ne benn bi daf dee ëpp beneen bi.
Déedéet.
Su demee lii ji si biti bi, bu demee mooy ji si biti, di nga gis ne dafay empty, because xam nga foofu la affaire bi dee nekk, so day empty. So soo ko peesee, dara du fa nekk, di nga xamante ne kii mooy na.
Ma wax la Ma wax la leen nag ci góor.
tamit leen dégg naa ñu koy wax.
Gis nga ñaar yu ndaw yooyu doonu ci dara. Gis nga sa jëkkër bu jógalee ba jóg ba mu jóg ba mu jóg.
Su ngañ taxawee.
Bu ngañ taxawee, boo bëggee ngañ daanu rek, sexal ñaar yu ndaw yi. Boo ko pamti pamtee, boo ko bàyyee rek, ngañ day tëdd.
Ah, cum.
Foofu moo yor ngañ.
Waaye Natasha, léegi nag góor yu bari duñ nangu nga foyee ko, because léegi ay xaw ma ndax dafa too sensitive.
Déedéet.
Xaw ma lu xew, waaye góor yu bari dañuy bañ pour nga foyee ko.
Xam nga lu tax ñuy bañ nga fowee ko? Parce que xam nañ ne seen doole foofu la nekk, te buñ dee daanu, li leen di daaneel foofu lay génne.
Ay waay Samba, déggal lii rek.
Te bu nu bëggee am doole pour jox la ko, loolu foofu boo ko laalee rek day daaneel seen ngóora. Te gis nga góor gi nga xamante ne bi ne dafa gëj a nekk ak jabaram, bu ko jabaram laalee yenn laal yi rek, bu moytandikuwul dina daanu daanu bu njëkk balaa moo amaat doole. Parce que li si jigéen du li si góor. Jigéen mën naa toog 10 years amul jëkkër, deful dara, du ko def dara. Waaye góor bu toogee 1 month, 2 months, 3 months gisul jigéen rek, bu ko jigéen laalee rek mu daanu.
Waaw.
Parce que booba sonn na. Surtout Yàlla bu mu nekk góor goo xam ne bii ne nag moom fu mu dégg saa waay jongama ju ko jox gannaaw rek, kasang kasang rek mu topp ci gannaaw. Bu toogee 4 fan kenn nobbu ko, gisul kenn rek, commencé naa sonn. Loolu moo tax ñu ne jigéen bu jëkkëram dee mën naa toog ne bëggatuma kenn, waaye góor jigéen ñay ñëw di ko jaale si, mi ngi xool kan la ca war a takkaat. Nga xam ne góor amul jom, góor amul ngor, góor amul ngor. Parce que boo amoon ngor, yow jigéen ji ngay sëyal, jigéen jooju ak lu mënti am dina la toogal di la jullil 4 weer ak xawma lan. Yow kii dee rek si saase, yaa ngi wut keneen koo xam ne bii ne moo war a dugg ca biir néeg ba. Ah déedéet, affaire bi nag dafa waroon a dem côté bu ne. Parce que man dafa am sama xarit yoo xam ne dama leen woo di waxtaan ak ñoom. Man tam daan ne leen, waa man de jaaxle naa. Ñu ne ma lu la jaaxal?
Man leen, lu tax jigéen di am ñaari wujju, di am wujju ñaar, ñett ba ñeent? Waa lu tax góor man, jigéen mën a satisfy loolu te góor mënu ko satisfy? Mu ne ma, baax na, Yàlla waroon naa def jigéen di am ñaari jëkkër ba ñetti jëkkër. Des na tuuti jigéen bu dee, jigéen a koy suul, ndax góor ñëpp ay reyante. Benn góor du desati àdduna. Te loolu ku jigéen ki Ah, ku jigéen ki mi ngi ko mën a muñ, bokk ko ak yow, te yow bu doon sa beneen moroomu góor doo ko bokk ak moom.
Make sense.
Xanaa ñun ñëpp amuñu xol? Te gis nga nit ki boo ko bëggee, doo ko bëgg a bokk ak kenn. Waaye gis nga nit ki soo ko bëggee, bëgg lu ko neex a tax lépp lu mu ne dinaa def lii rek, nga ne ko amul benn problème. Te gis nga jigéen ñu bari nag, amul problème moo leen yàqal lu bari. Jigéen da ngay dëgër. Jigéen du nekk ka ne da ngay dëgër si sa kanamu jëkkër, waaye am na benn partie da nga ciy wax sa jëkkër dëgg. Parce que gis nga ñun africaine, sëy bi ñuy sëy, sëy ñaari côté yépp la. Gis nga li ngay sentir, loolu la ko jigéen ki di sentir. Gis nga li ngay yëg, loolu la ko jigéen ki di yëg. Waaye ñun Afrique rek, boo sa jëkkër sax day dem nga bett ko ak jigéen, moom mi ngi bëgg yow nga ne ko baal ma, ndax yow yaa ko bett ak moom, ndax yow yaa nekkoon ci kaw ku jigéen ki, ndax yow yaa doon tëdd ak ku jigéen ki, wala ku jigéen ki yow yaa ko yóbbu ne ko tëddal ak sama jëkkër.
Déedéet.
Loolu moo tax ne gis nga góor ñi léegi bu nu moytandikuwul, ku dugg àllaaxira, àjjana doo ko jege. Parce que jigéen ñi ñu ngi def lu bon de, dëgg la. Parce que jigéen ñi nekk léegi di sëy di fo, mënuloo koo wàññi, mënuloo xam ñaata jigéen lañu. Waaye nag liñ daan wax, fi ndox daan taa, boo demee ba léegi
boo demee fekk fa tepp tepp.
Yaay yi léegi dañuy sonn de, dañuy liggéey de, dañuy daj lu ne, waaye doom yee bëgg a juddu rek topp àdduna. Dangay gis Sénégal wala Gambie wala fu mu mënti doon, nit koo xam ne bii ne da daan sëy, jëkkëram amul dara, muy nekk di sonn, njabootam yi day dem di yalwaan wala muy jaay lu sew wala muy def lu nekk, njabootam yi màgg. Kenn mu mel ni laa la wax carte rek nga nekk ci teggi rek ay puupa. Xam nga luy puupa? Mooy carte ba gën a bon nga xam ne kenn bëggu koo mujjee teggi ci carte. Sa njaboot yépp mel noonu. Ñépp naan waaw, diw moom sonn gi mu sonn ci sëyam bi. Waa diw moom li mu daj. Waa diw moom ñàkk gi jëkkëram ji ñàkk. Waa diw moom toogaay ba mu toog. Est-ce que jëkkëram mi ngi ko doon satisfy ci biir néeg bi?
Ah, Natasha, foofu.
Te sama mbokk jigéen ñi, maa ngi leen di bàyyi, maa ngi leen di ñaan. Man lépp loo xam ne bii ne duma ko def, dama leen di ñaan ngeen bañ koo def. Gis ngeen góor, spermam baaxul ci biiru jigéen. Nga am fii far, am fii far, am fii far, góor bu nekk di tëdd ak yow day yàq sa biir. Parce que sperme bu nekk dafa soxor, bu ñëwee day xeex ak moroomam. Te sperme góor def góor boo gis rek nga bëgg nga góor boobu kontaan, su ko defee di nga ko jox sa bopp. Xanaa xamuloo ni góor li ko jafe, loolu la gën a mën a wuti ka li ko yomb.
Waaw.
Gis nga góor bu fekkee mi ngi ñëw sa kër di la seet si, ngay togg di ko jox, di ko takkal fer, di ko taalal cuuraay, bu ñëwee yéeg ci kaw lal bi, kooku ndax di nga ko mës a gis mu gaaw a dem ñaani la? Parce que bu la ñaanee lool nga ko war a defal, kon ñaaneegu la nga di la def, nga di ko defal loolu. Kon moom presque rek am na jabar joo xam ne bi ne dafa mel ni fiançailles. Te ñun xamuñu fiançailles.
Xamuñ fiançailles.
Ñun xamuñu fiançailles. Ñun lan lañu xam moom mooy dem ca jàkka ja, ñu naan la ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad.
Sunnas Muhammad.
Ñun loolu lañu xam. Góor gi dina ko ñaani. Parce que ñun saytaane ci Yàlla ci ñun la ko def. Jigéen bu rëbbee sooy rek, moom mooy li mu war a def defu ko. Jigéen bu bëggee li mu am amu ko rek, moom mooy li mu war a def defu ko. Waaye benn jigéen ñaawul. Jigéen ñépp a jonge. Jigéen ñépp a xam li nu bëgg. Waaye ci nanga koy wutee. Góorante bu bari day lambal jigéen.